من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataanee ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ciy leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Écoute sur RFM.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
Vous êtes sur RFM, vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
ذلك
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziyaara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wéra di leen ñaanal Yàlla, Yàlla delloo leen seen sago. Waaye di ziyaara ñi nga xam ne ñi wa ala kulli xaal ñi ngi ci bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Ñuy ziyaara ñi nga xam ne ñi dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi, waaye ñu ngi ziyaara suñu naataangoo yi nga xam ni wa ala kulli xaal ñoom la ñu bokkal daara ji, ku mel ni oustaz Mor Thiam, ñu ngi koy bàyyi xel, mu ngi ci noppaleku bi, yàlla na ko Yàlla def muy xéewal. Ñu ngi koy ziyaara moom oustaz Mor Thiam, oustaz Ndiaga Seck, ñoom ñëpp mbokk yu baax yooyu. Di ziyaara Adja Fat Bintu, oustaz Pape An, oustaz Jili, oustaz Assane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ndax sunuy kóllëre yu baax ñu Yàlla baaxe. Wa ala kulli xaal ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel fu ñu mën a ne, di leen xamal ne ala kulli xaal ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Su ko defee mbokk mi, ñu ngi ziyaara sunu xarit ba tey, sunu kóllëre Sidi Seck, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Adja Ndiku Fall, borom këram Adama Ndiaye, Adja Khady Si ci Jaksaaw, Adja Soxna Mati Diaw ci cité des magistrats, Madiagne Gueye, Mouhamadou Moustapha Yali, ñu ngi koy ziara ak soxnaam. Di ziara Mujibu Lay moo di Njaay, ñoom ñëpp fàttewuñ leen ala kulli xaal. Di ziara Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour. Di ziara Adja Fadima Tall bu baax. Di ziara waa cité des PV, Rose Paris, waa Sacré-Cœur yi ñu ngi leen di ziara. Alxaaji Pape Galo Badiane sunu xarit, ñu ngi koy ziara bu baax. Mamadou Ndour ñu ngi koy ziara moom it bu baax. Di ziara Adja Nafisatu Ngom, di ziara Alxaaji Maxataal ci Italie, ñu ngi koy ziara bu baax. Di leen wax ne ñu ngi ànd ak ñoom Alaaji Jóob ci Touba, waa Touba yëpp ñu ngi leen di ziara, di leen bàyyi xel ci waxtu wi ala kulli xaal. Di leen wax ne ñu ngi ànd ak ñoom ci émission bi saa su ne, ñu ngi leen di bàyyi xel ci waxtu wi. Di ziara sunu xarit, sunu kóllëre Pape Diop, ñu ngi koy ziara bu baax. Di ziara it Adja Ami Diallo moom it ci Thiès, waa Thiès yi fàttewul ñu leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara bu baax, di ñu bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi. Su ko defee mbokk yi, ñu ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmin xamis, ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne wa ala kulli xaal mbokk yi ñu ngi koy teewlu, di ko bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi. Waaye dañuy wax, dañuy def li alquran waxoon, muy fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttalil ndax fàttali day jëriñ jullit ñi. Muy lu am solo, moo tax saa ñu ñëwee balaa ñuy def dara, balaa ñuy sori ci waxtaan wi, dañuy fàttali askan wi njëriñ yu baax yi nga xam ni alquran indil nañu ko, muy lu am solo ak li mu ëmb ci ay njëriñ yëpp. Ñu fas yéene ko baaxee askan wi, di leen ko fàttali, ndax kat ñàkkul doomu aadama yu toog yittewoo ko, bëgg ñu fàttali leen na mu tëdd. Mbokk mi, dañ leen wax ne ida kaana fi jismil insaan maradun, sawaan fi baatini jismihi aw fi zahiri jismihi, kilahuma ala xaddi sawa. Mbokk mi, wéri di yaram bu nekk sa yaram ci biir wala ci biti ak nu mu mën a tëdde, jëlal juróom-ñaari butéeli Evian yu kenn dajjeegul, nga dajji ko benn par benn, butéel bu ci nekk nga jublu penku, jàng ci faatixa ngay jiital, teg ci ayatul kursi yi 11. Soo pare nga teg ci laqad jaakum rasulun min anfusikum 11. Soo pare nga teg ci wa samaa wa taarix 11. Soo pare mbokk mi nga tëje ko benn yaasin wal quraanul hakim. Man daama ala zalika inchaa rabbu samawati wal ard sa tajidu fi zalika inchaa allahu xayran kasiran wa ni'ma. Mbokk mi, mbir maa ngoo ku ko topp, lépp loo santit ci sa yaram, ñaan ci sa borom, Yàlla mi yor saafara dina la ko saafara. Waxoon nañ leen ne leen leerug Yàlla bu duggee ci yaramu nit, fu mu fekk lu lëndam dina ko leeral, waaye fu mu fekk tilim tilimit dina ko dindi. Ndegem ndoxu kese ngay pikir sa yaram, mu dugg sa biir yaram, jëriñ la am lu mu fa def. Rawaat le na nag leerug Yàlla mi nekk ci ayatul kursi, nekk ci laqad jaakum rasulun, nekk ci wasamaai wa taarix, waaye nekk ci yaasin wal quraanul hakim. Gis nga jullit bi, bari aana bu la Yàlla di roccil feebar ci sa yaram, ñu bari xëj na duñ ko xam, waaye dinañ leen ko xamal. Yàlla buy rocci feebar ci nit, su xamee ni su ko roccee benn benn waxtu mu metti ci sa yaram, nga yëg ko, ndax xotti boo ko kii opéré di def ci yaramu nit, day def loolu ñu tuddee anesthésie pour nga bañ a yëg mettit bi. Yàlla nag bu lay anesthésier doo ko yëg, waaye dina def ci yow surro boo xam ne bi dina rocci feebar bi ndànk ndànk, muy génn tuuti par tuuti ba jeex tàkk ci sa yaram. Te it wa ala kulli xaal, beneen xéewal sax da ci am. Xéewal ci yéen mooy dinga fi yàgg te wér lool. Kon mu jara bàyyi xel, muy lu am solo fi xayaatil insaan, ci dunduk doomu aadama. Boobu mooy bu njëkk bi.
Nga xam ni moom lañ di baamtuwaat saa suñu ñëwee. Ñaareel bi mooy ñeenti aaya yi nga xam ni waxoon nañu ne saa yu ñuy ñëwee, balaa ñuy sori, daañu ko baamtu ngir ñi nga xam ni dañ koy teewlu saa su ne. Gis nga, jullit, doomu aadama buy dund ci kaw suuf, première yitteem mooy wér gu yaram. Ñaareel ba mooy Yàlla ubbil ko bunti xéewal ba mu mën a faj ay yitteem, ndax xel bu dalee jaamu Yàlla sell. Ay xel bu dalul it, jaamu Yàlla dina taq suuf lool ci dunduk doomu aadama, ndax ñàkk gu tar li muy jural nit bari na. Bari aana ku def lu mu bëggul def te ñàkk a tax. Bari aana ku dugg fu mu bëggul dugg te ñàkk moo ko fa yóbbe. Bari aana ku taxawee benn taxawin bi te ñàkk a tax. Bari aana it ku jaaxle lool te ñàkk a tax. Ñàkk nag mooy tax nit ki boppam tëju, bu nit ñi di nelaw du nelaw, bu nit ñi toogee mu beru, ndax bopp bu jaaxle, bopp bu tëju ak jaaxle. Ndax dara gënul metti yor njaboot, nga xëy war leen a dundal, amoo loo leen jox. Dara gënul metti sa soxna am ci yow yaakaar te mënoo ko fajal yaakaaram. Waaye dara gënul metti it borom kër bu yeewu, njaboot gi wër la, nga war a def li nga war a def ci ñoom te amoo ko, dafay metti. Kon mbokk mi, ñu dellu xam ne Yàlla rek moo yor mbir yi. Kooku rek moo ñu mën a génne ci fitna. Yàlla rek moo mën a fekk jaam bi di tëdd di nelaw, ci say biir nelaw mu yeela fajal la sa soxla te kenn du ko yëg. Kon mbokk mi, mbir màngoog moo tax ñiy bëgg di wax ni saa yu ñu ñëwee baaxe jullit ñi loo xam ne li buñ ci jàppee, Yàlla mën na la indil xeewalu mbetteel. Mbokk mi nag, Yàlla day bu lay jox, xamul guddi na, xamul bëccëg na, xamul sedd na, xamul tàng na, xamul na heure bi jot na, xamul heure bi jotul. Su ko neexee sax bàyyi ba 4 heures du matin wërsëg bi fekk la fa. Su ko neexee bàyyi ba 3 heures du matin wërsëg bi door a ñëw ci yow. Yàlla daal faal lima yurid. Ñu bàyyi xel ne Yàlla lu ko soob rek loolu la xam. Moo tax damay farataal di wax ni ci royaume Yàlla day, ci nguurug Yàlla, c'est fini amu fa, c'est pas possible amu fa. Saa yoo waxee ni c'est fini, bu ko neexee ne la c'est pas fini. Waaye saa yoo waxee c'est pas possible it, bu ko neexee ne la c'est possible. Kon mbokk mi.
أولئهم